Moom la moo dégg tey.
Direct baa ngi ne.
Voilà. Lac de Guiers mi nekkoon keroog si ginnaaw booy bi la wax.
Nañ ñëw.
Ñun dinañ ko wax la moo dégg tey.
Lac de Guiers dafa baax rek.
Voilà.
Ñu ñëw jël boy bi, xool ba xam ñu ko gém.
20 20 20.
Boy ku nekk daal.
Waaw.
Le futur président. Le futur président du CNG ñëw na. Wala fédération. Monsieur le président.
Bienvenue chez
Alaaji Keba Kanté. Ndeysaan, yegg si na.
Boy, ah, taxawal nii.
Moo daan ta wéyee la rek, wéyee la. Non, wéyee la rek. Non, garaawul.
Ayca, ubbil waxtaan. Boy, tuuti rek.
Ay, kon baax na. Jërëjëf mbokk yi, nuy nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte. Yaakaar naa ni comme niñ leen koy defalee saa su ne, noonu lañ leen ko fas yéene defaatee. Ñu ngi Ngor, dëkk làmb, dëkk aada, dëkk cosaan. Waaye ki ñu fi indi mooy Feugeula bu Ngor, ndax ku ne xam na ne Feugeula daa jëm ci bis bu rëy digganteem ak Baye Mandiaye. Waaye Feugeula bu amee bés, ñu gis ci Keba Kanté, duñu ko laaj loo fiy def, ndax yaakaar naa ne yàgg na koo wax, rakkam la, doomam la, waaye frère am la. Tey yaakaar naa ne ci yow la ñuy njëkkee balaa ñuy ñëw ci moom. Xale bi am na bis, bis bu rëy, bis boo xamante ne yaakaar naa ne jàppale bu mu mus a am ci combat. Ànd songu daan xale bi, ngeen bëgg koo gunge mu songu daan. Ah, war ngaa.
Déggoo li ma la de, ànd songu daan slash dóor mu daanu. Premier tour, incha Allahu. Ñi doon jëriñoo làmb, di fooyee làmb, di dundee làmb, ñu yóbbu leen retraite. Le 1er janvier, su soobee Yàlla ak yonent bi, ñu ngemb Feugeula nañ ko doon defe, ànd ak moom di ci woo Dakaaru, Ngor, Wakaam, Yoof, tànk surtout. Ñu ànd ak moom comme nañ doon ànd ak moom, ñu indi Faas bi, indi Ndakaaru bi, indi tuus bi, daan ma Baye Ma Ndiaye jël wu amul benn werante, ñu continuer waat suñuy activité.
Mais par rapport ak combat bi mu am aussi tamit, nan ngeen ko fas yéene jàppale? Parce que kenn ku ne am na Géejawaay moom mën nañ bis te mën nañ seen nit aussi.
Modou Anta, lamb séeréer ak lébu la, te moom séeréer yeeg lébu yee ne ci ginnaawam, kenn dàquñu bés. Fi mu toll nii dañ koy oyofal, mais suñu ñëwee ci arène bi, incha Allah, le 1er janvier, grand combat bi sax kenn du ko seetaan, ñii ñooy grand combat bi, parce que ñaari mbër yi daje la. Feugeula su doon bëre ak muus sax ci arène nationale, amateurs yi dañuy ñëw. Voilà, kon donc jàpp nañ ni ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, di fixer presse bi yëpp rendez-vous le 1er janvier. Suñu paree si le 28, le 1er janvier, incha Allahu.
Waaw, suñu papa Keba. Waaw, yal na ko Yàlla fay xolam. Mais li ñu koy dénkaat, xam nga mooy lan? Le premier, incha Allah, moom la jënd billet yëpp, stade bi yëpp. Waaw, di si woo papaam. Amaana mbër mooy loolu, defal na ko lépp. Mais amaana yenn da koy jomm wax wala ko rusa wax. Yow, dëkk bi sa dëkk la. Muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba. Bu ragal dara. Feugeula moom lu mu ñu woo, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Mais am na lu ñu fàtte, yow sa combat bi, sa combat bi le 21.
Combat mooy loolu, boobu nañ ko tëj. Maa koy jooy jox ko mu dem jëli ko.
Non, ñaar yëpp.
Waxaat mooy.
Ñaar yëpp.
Mooy li lay waxaat mooy.
Ñaar yëpp.
Yow doole la ñu sa waay, billet yëpp lañ bëgg.
Incha Allahu.
Lépp lépp.
Soobee Yàlla ak yonent bi, waaw.
Ñëpp ay génn àdduna Ndakaar, yal na la Yàlla defal jàmm.
Mais dimanche.
Yal na la Yàlla defal jàmm, incha Allah rabi.
Dimanche.
Waaw, dimanche kon la, yow dimbali ñu si biir rek.
Dimanche.
Yow dimbali ñu si biir rek.
Dimanche.
Bii xam nga rek, bii mooy nen na yaa yow dénk nañ la lépp. Yow loo si deful rek si yow la, kii sa Feugeula la.
Ñaaray am.
Comprendre nga?
Ñaaray am.
Yow dimbali ñu.
Waa, déglu rek, ñaaray am. Da ngay noppi wala ma teg micro yi duma la.
Yow jàmbaar nga.
Dimanche, incha Allahu, ñoo ngi lay ñaanal yow it Yàlla ndam, te dina ñëw stade, dina ñëw taxawu la ni ñu ko doon defee. Feugeula, ñoo ngi lay ñaanal, ñoo ngi lay jox kaddu gi. Yaa ngi dégg, Ngor a ngi nii, Yoof a ngi fi, Ndakaaru moo ngi lay déglu. Bisimilah.
Ayca.
Mais moo daan, jërëjëf président, ñu ngi koy jaajëfal ba moom it ci lu am solo loolu. Waaye balaa Feugeula, comme moom moo woote, Siteu duñu ko may fii tuuti, moom it mu ñëw bokk ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Ah non, vraiment, vraiment.
Parce que yow yaay jiitu, yow yaay bëre dimanche, moom mooy bëre le 1er janvier. May ñu la presse bi fii, ñëwoon nii rek, mayandoo ñu ko, mayandoo ñu ko ñun ñëpp rek.
Faaw nga waaw.
Waaw, ndax yéen ñaar 1000 la ak 5000. Tur yee bokkul rek, waaye benn ngeen.
Waaw, bu waxee wax na lépp.
Yaa ngi waaj.
Dimanche yow it.
Dimanche nga war a fas yéenee ñëw ak Bachir Production, fas yéenee ñëw jongante koo xamante ni fan yi dégg nga nattu bi nga xamante ni daloon na ko. Wàccaay bi nag mun na nekk jafe-jafe ci yow, parce que di waajal koo xam ni leeru la ba xam dina bëre wala du bëre. Génn na dina bëre incha allahu rabbi. Lan nga mën a wax waa Ngor, mais lan nga war a mën a wax say supporters, surtout ci dimanche bi ñu jëm?
Waaw, moom di ko masawu rek si li mu jógee. Waaw, tolof tolof la rek, Yàlla moo koy waa nattu la rek, jommul kenn. Di wax ne yal na fa yem, waaw, yal na bu mu amati si àdduna quoi. Waaw, di ko wax ne moom na sensibiliser ay, xam nga, supporter am yëpp. Waaw, na si taxaw, xam nga, bu mu si taay daal, am na su lu mu jógee, gis na ñi ko taxaw ñëpp, ay kilifa ko taxaw. Comprendre nga? Kon saa su nekk daal moom buy dem sax, waaw, moom bu mu si taay daal, carrière la quoi. Comprendre nga? Ku nekk day liggéey wàcc, moom lii la am, man ma loolu laa am. Xëy na bu ñëwul woon wala bu bëriwul woon, man du ma am dara lu may bu kër ga. Kon yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla taxaw. Waaw, incha allahu rabbi, loolu daal laa si am lu ma si sànni. Waaw, di jox sa waay mu yeggali.
Waaw, lan ngay wax say supporters aussi tamit ak ñiy waaj?
Pare nañ, incha allah rabbi, daan ñëw le premier, incha allah, ñu dogali dem feetu gi. Suñu papa Kéba jox nañu kele yëpp. Waaw, moom ancien la.
Noo fas yéenee ñëwee? Parce que yaakaar naa ne booy jug mbooloo mu bari dañ lay topp, te fan yi bari na ay coow yoo xamante ni dañ koy dégg ci ñi nga xamante ni ñooy gunge ñoom mbër yi. Saa su ne ñu ngi yëkkati ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu ñaaw la, di ko jëmale ci mbër yi, di ko jëmale ci ñenn ñu ànd ak mbër yi. Lan nga war a mën a wax?
Waaw, loolu ñun xamuñu loolu. Ñun xam nga ay doomu Lebu lañ, duñ jël alalu jàmbur. Waaw, di wax samay supporter, képp ku ci jël alalu jàmbur, baalu ma la ko àdduna ak alaaxira. Samay supporter, ñi may àndal ñëpp ak ñi may topp ñëpp, képp ku si tooñ doomu jàmbur wala ngay dem di xeex ngir man, santew ma la ko. Ku si jël alalu jàmbur, santew ma la ko. Comprendre nga? Di jaajëfal ñëpp daal. Ñun mën nañu wax, suñu papa bu waxee wax na lépp, dañuy jox mbër rek.
Lan nga indi?
Loolu sama papa dina ma ko dee, incha allah rabbi, ak samay gaay, ñoom Fëgala, ñoom Xeeru Ngor, ñoom Fisa Ibu, ñoom Boucar, gaay yëpp, ñoom Ibi Diop, gaay xam nga, ñoom Birik.
Ayca ayca, léegi nag ma jublu ci nen yaayam muy Fëgala, borom tuus mu neex mi, borom ku jaan mat sam xel dem ci dee, li muy dund ak lu ñuy dee lépp sam xel dem ci dee saamaan. Muy mbëru amateur yi nag di waajal le 1er janvier digganteem ak Baye Ma Ndiaye jiiri ngoone maalaw ba Samba Seck mi si kulinaat ma faali kumba naa ma tax ma man naa ko waa ak Modou Lo plus Modou Lo bu Géejawaay, Alioune Seye 2, ñoom la dëgër gaa yëpp butche ko, mu jël combat bi tudde ko Modou Lo. Mu mel ni bis bi diis na, waaye nag Alaaji Keeba ngi nii ci kanamam, borom songu duma daan. Maa ngi lay siyaare nee na yaam.
Waaw, ñu ngi lay fay Modou Anta, di fay presse bi fi ne yëpp. Aussi tamit di nuyu Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi Trao, di rafetlu seen présence fii, di wax ne yombul ndaw woote gars yi ñëw wuyu se ko. Xam nga, di leen sant, di leen gërëm. Aussi tamit di ñaan sunu borom lépp lu ñu bëgg rek mooy ndam, muy tàmbalee le 21 incha allah rabbi, diggante Siteu bu Ngor, waaw, ñëw le 28 si président de la fédération du CNG, monsieur Kéba Kanté, ànd songa daan jëm si le premier Fëgala bu Ngor, le 4 janvier.
Birigal wala?
Le 4 janvier non, Abdou, suñu benn boy Xadafi bu Ngor, jëm si le 25 janvier Birigal. Waaw, buñ noppee ah yeneen gars yi xam ne amaguñu bis.
Njool mi di waaj.
Voilà, ñëpp di waajal, xam nga, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di wax ne daal rafetlu nañ teewaay. Aussi tamit ñu ngi jëm si bés. Waajal nañ, noppi nañ.
Macha allah, presse bi yëpp jëli nañ sa adversaire.